Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci ay patriote. Patriote nag mooy ñu bëgg seen réew, di xeexal seen réew guddi ak bëccëg. Ñooñu nag dama ci tànn tey ñett wala ba ñeent. Mën naa cee tàmbalee ku mel ni Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mi nga xam ne patriote la boo xamante ni jàpp naa ne lépp loo xamante ni aw mettit la wala gàllankoor la wala jéem ko génne ci xoli sénégalais yi wala xeli sénégalais yi, loolu jàpp naa ne ñii fi nekk ñi ngi koy def guddi ak bëccëg. Bu nu ko tàmbalee ci fa moo xamee ne fa la doon liggéeyee rek, te loolu wax nañ ko waxaat ko, loolu it li tax ñu koy baamtu, doomu aadama dafa sun borom da ko sant ci kaw suuf muy jaamu Yàlla ak di liggéey, al ibaada wal xidma. Mu boole woon ñaari ibaada bi. Li tax mu mën a nekk mooy xidma, mooy li ngay liggéey ci nga mën a dund, ci nga mën a sàmme sa ngor. Gis nga, liggéey boo ko amul sax doo mën a protéger sa bopp, doo mën a protéger sa bopp ci ngor, ci diiñ, ci personnalité, doo ko mën. Loola nag bu demee ba koo xamante ni dem nga ba nekk père de famille, ñu xëy xëy na dagg ne la fii nga doon liggéey dañ la fiy dàq. Buñ la fi dàqee, fan nga jëm? Mooy da ngay taxawaalu wala nga nekk ci leneen wala say pexe jeex. Waaye ñi lay def loolu, ñoom ñoo xamut, ñoom la seeni pexe am fu mu tàmbale ak fu mu yem. Waaye Yàlla ay pexe moom kenn xamut fan la nekk, te saa bu doomu aadama di pexe, Yàlla mi ngi fexe. Ñu dagg soldam, dagg ko. Loolu nag jàpp naa ne du wàññeen ci moom. Bu yëgoon sax, bu xamoon ne nii la dëgg-dëgg, dana ko teel a def. Yàlla dogal mu doon koo xamante ni dem na fi député, dem fi élection 2019, jël troisième. Opposant yi fi nekkoon, ñi ay baayam lan, ñi ay maamam, ñu fekk leen fi ñoom ñëpp. Ñu dem ba léegi kii chef de opposition mooy Ousmane Sonko. Te bu fekkoon ne bëgg réewam wala bëgg lu mu def ci poosam rek wala bëgg loo xamante ni ay feppi dugub yu muy dunde rek ak njabootam, kon état bi fi nekk mën na fee nekk, mën na fee bokk ci état bi. Ndax ñi fi dem ñëpp lu defar seen ittey bopp ak lu def ak lu leen jekkal dong moo tax, mais du bëgg Sénégal moo tax ñu transféré pour dem. Maanaam ñoom li leen transféré defar seen bopp ak seen wii bopp, mais defar Sénégal ñoru leen. Ousmane Sonko mi nag da ngay yëg ne defar Sénégal moom moo ko ñor, ndax ba fii ñuy wax tey tey tey, bu bëggoon a doon premier ministre Sénégal doon ko, bu bëggoon a doon jiite assemblée doon ko, ci ay minutes nag, lu ci nekk nag ay minutes ak seconde, su ko waxoon, su ko defee ci lay dem. Mais xam na ne loolu ay jamono bi fi Idriss Seck demee ci nga xam ne moo di président Macky Sall, am na kàddu yu mu yëkkati yoo xamante ni tudd turu Idriss Seck, waaye dana nguur kenn du ko négocier, da ngay xeex, da ngay liggéey ba kere ngay àgg ci loolu, mais du ay buntu ngay jaar ak ay fenêtre ay yooyu yu fi Idriss Seck yooyu. Yàlla dogal booba ba léegi nag ngeen gis ko, lu nekk daj na ko ci, lu nekk, lu nekk daj nañ ko. Bis bu nekk ñu tëj fi ñu toll, liñ tëj ci ay militant, wax nañ ne lu mu néew néew 200 nangam personne, te du ko sàcc, du ko xeex, du ko def dara. Xañ na tëj ba, ah, dëgg la, liberté moom ku nekk xam na ne moom la ñëpp bëgg, waaye nag am na fu mu tàmbalee, am fu muy yem. Xañ na ñenn ñi ñàkk xam fu muy tàmbalee, fu muy yem, lor na leen. Ñenn ñi am na nuy waxee liberté, fekk na loola du liberté. Yooyu xañ na loolu lépp ab kii la, xeexu politique la. Dëgg la nag, ñoom war a noonoo xam bu baax a baax a baax. Beneen bi ci ñaareel mooy Ousmane, gis ngeen fan yi li muy daj. Moom lañ mës a gis ci opposant Sénégal ñu toj otoom, génne ko ci biti.
Toj otoom, génne ko ci biti, fotong dem yóbbu. Loolu nag buñ la koy nettali, wax dëgg Yàlla, nga koy boo koy gisal sa bopp, da nga xam ne kii ku bëgg réewam la, ndax coono yi yëpp bu doon intérêt boppam, wax na ko, bu saaku ceeb doon jar 50 000 mën na ko jënd, mais ànd ak loolu lépp daf ko fee bàyyi. Ki ko ñaareel mën naa cee bañ a sori ci Ousmane. Beneen bi ci desaat, xañ na dinaa ci dikkaat ci mujj bi ci desaat, ki ñuy wax Abdou Karim Xrum Xaax. Abdou Karim, jàpp naa ne ñu bari xam nañ ko Sénégal. Loolu mu tuddee boppam nag, tur wu ko wuyu la, Abdou Karim Xrum Xaax, nitu dëgg. Maanaam nit la koo xamante ni xeexalut ma Sàmba, xeexalut ma Demba, waaye dëgg lay xeexal. Dëgg nag, pour nga xeex ko, mooy faaw nga xàmmee lan mooy dëgg ak lan mooy neen. Moom nag dafa jël tànkam di xeexal réewam. La la cay doy waar sax ci ndaw ndeysaan, la la ciy gën a ñeewante ak di ko yërëm mooy ñàkk santé gi nga xam ne ñàkk na ko am santé ba noppi. Bis bu nekk mu man su xëyee tey, su ngoonee mu fanaani kaso, su ngoonee, su xëyee, su ngoonee bu bët setee mën naa yeewoo ji kaso. Te loolu lépp lu ci nekk dal na ko, lu ci nekk dal na ko. Waaye nan seet li ko yóbbu kaso. Du benn yoon boo xamante ni dana wax ne dafa sàcc yi fi jàmbur, wala dafa wiyele, wala dafa def loo xam ne, wala dafa def ci mun. Déedéet, xeexal Sénégal rek moo ko yóbbu kaso. Saa bu tëddee kaso, saa bu fa fanaanee génn guddi, nan xam ne Sénégal yi yépp la fa tëddal, ndax xeexalut boppam lu ko fa dugal, waaye sénégalais la xeexal. Beneen bi ci desaat, mën naa yem foofu, moom doy na sëkk. Drapeau bi ñuy wax drapeau ngóor jigéen, te moom sax xeexam dafa gën a logique, ndax moom day xeexalaale diine ci biir li muy xeex. Dina xeex patriote boo xamante, waaye dina xeexaaleel diine. Saa bu ngeen déggee, gis ngeen Imaam Ndaw ni mu ko doon protéger, gis ngeen bi ne affaire ngóor jigéen ñi, moom moo dem ba ca digg ëtt ba. Li ngóor jigéen ñi gën a bañ mu def ko mooy taal seen drapeau, ñu yóbbu ko police. Cheikh Omar Diagne, patriote dëgg dëgg la, wax dëgg Yàlla, patriote dëgg la. Ku nekk yëg na ne bi ñu génnee kasoog léegi, da nga naa ñii, wax dëgg Yàlla, lu leen war a yóbbuwaat kaso, waaye lu leen fa mën a yóbbu. Gis nga Abdou Karim, bi ñu ko ne da ngay signé, da ne du signé. Gis nga Cheikh Omar Diagne, barki démb la fa jóge, demaat fa. Te lu ko dem lépp rek, lu muy xeex, xeexut ngir intérêt boppam wala dafa xeex ngir kii, waaye day xeexal Sénégal. Xañ na nag fa mu ñemee àgg benn ci fit ak ci dëgër ak ci yooyu, ñu bari ñemewun faa àgg. Xañ na tamit li ma waxoon ni liberté mayu la lu nekk nga wax ko, loo bëgg a wax wax ko, loo bëgg kii def ko. Am na fooy xeex, fooy yem, li ci des nga bàyyi ko. Waaye nag teewul na lii li muy li ngay boo jëmbatee ba ca biir di xool lan moo ko tax di xeex, da ngay xam ne dafa bëgg sa réewam, dafa bëgg nit ñëpp nekk ci démocratie, dafa bëgg nit ñëpp nekk ci liberté, waaye dafa bëgg ñëpp nag bokk nag ñoom ñëpp ñu yemandoo ci Sénégal. Amul kii bi sant la sant, amul kii kii la, amul kii mooy doomi kii, amul kii mooy kaa. Ñëpp nan xam ne ay Sénégalais, li génn Sénégal ak ñëpp moo ci nekk. Mu taxaw di ko xeex. Kuréel bu ndaw nag lan bu ndaw. Ki ci toppaat mooy Guy Marius Sagna. Guy Marius Sagna, man li may wax toujours dinaa ko waxaat, baamtuwaat. Ñaan gi ma koy ñaanal daal sama digganteeg moom ak sama borom, ñaanug yàllu lay doon. Naa ko ñaanal bu baax a baax. Gis ngeen ko, du ngeen fàtte barki démb rek Ousmane Sonko di dem, lu man nangami takk der moo taxaw tatafu Ousmane Sonko, jël ko yóbbu ko ci oto. Ngir lan? Ngir xañ na dañ koy néewal doole. Mu jóg. Ñaata garanaat dóor nañ ko fii, ñun ñëpp ñu gis ko, dóor ko loo xamante ni dafa dagg gaañu. Gis ngeen leen ko sotti ci bëtam, ndax te moom député la, bu ko neexoon toog, kenn mënu koo folli fi ñu toll, kenn mënu koo jëlee fenn. Mënoon naa toog ne damay fay, may nag Sénégal da koo teral, da koo fekk fu mu nekkoon muy xeexal Sénégal ba Sénégal yëkkati ko yóbbu ko poste ki gën a mérito postam ci Sénégal bii ñu wax nekk da laa wax. Ki ci gën a mérito leen ko fal Guy Marius Sagna la, ndax da koo xeex ba àgg ca. Du luñ ko defal campagne, du luñ ko defal kenn ko fi jóg di jooy sa àq te jógul jooyle la ko, wala mu gën la caa xuusi amul. Nettali na fi lu daw yaram, lu tiis. Nee na yóbbu nañ ko ci police bi, ñu demee ñu summi ko ba mu mel ni ko ndeyam jure woon. Moom moo koy nettalil boppam. Nga yëg te doone dafa tooñ kenn koo xamante ni dañ ne dafa xuloog nit wala dafa sàcc wala dafa def jëmmi Sénégal. Bu ne courant bi yokk na, mu jóg, moo ne li ñuy yokk courant bi sama kër di ko yokk kër diw sàngam, ne lañ koy yokk këram, waaye teewut mu jóg. Ousmane Sonko barki démb daanaka ñëpp dañuy xam ne kii, ndax moom te nit ñi dañuy jaxase lu bare bari, dañuy wax ne dafa am Sénégal histoire bu fi amoon bu njëkk, ay ceddo ñoo fi nekkoon, ay buur.
Da nga daan tëdd ba guddi, ñu yéene buur tëgg lu ndëndam, daal di ne tey ku fanaan ci dëkk sàngam di jaam. Ñenn ñi génn daw bàyyi fa seeni alal, daw bàyyi fa ñenn. Ñenn ñi doon résister, ñooña tey ñoom lañ tudde jaam. Moo tax Sénégal ak wolof ni muy créer mbir, wax dëgg Yàlla xamu ko. Nit koo xam ne dañ la ne tey ko fi fanaan di jaam, yow nga toog di résister ba nit kooku ëpp la doole, not la, kooku du jaam. Yow yaay gor sax, yow de moins yow lan waroon a tuddee gor. Mais Sénégal ñooñu lan tuddee ay jaam, ñun fi tuddee jaam, donte jaam amatut moom ci lislaam, waaye Sénégal koo fi dégg ñu naa jaam laa, gor benn tànk la, daanaka noonu la woon. Baayam wala maamam moo récité woon, buur moo taxawoon yor léppam, yor ay ngànnaayam, yor am dooleem, taxaw rëpp aw fasam guddi, ñu ne buur nee na ku fanaan ci dëkk bi tey di jaam. Nga taxaw di récité, ñu lay ngeen di jàkkaarloo, ngay récité ba nu ëpp la doole, not la. Loola moom lañ tudd jaam. Ñëw ñene wëqet di daw nag, ñooñu wax dëgg Yàlla ñoo waroon a doon ay jaam nag. Ndax koo xam yaa bay, yaa moom sa alal, yaa ko moom, yaa ko liggéey, toog benn waaye jóge ci àll ba dikk ne la dama lay not, nga taxaw ni wëqet daw saw xel, kooku yow yaay jaam. Mais dëgg-dëgg ñoom Guy Marius Sagna, Ousmane Sonko, Abdou Karim, Omar, donte am na ñeneen ñu des, mais bu ñuy wax patriote dëgg-dëgg ñii la. Wute naa nga nekk ci àll bi nag di saaga, di wax wax ju ñaaw, loo xamante ni ci yow koo xam ne ñeme woo cee dem kaso la nga nekk ci àll ba, wala nga nekk patriote naa def leen nii ak dem leen ci kee, dem leen nangam. Yow moom doo patriote, ab ragal nga. Li dal ñii mooy ñi ne woon bu fekkee da ngaa bëgg a xeexal sa réew, wàccal sa réew, jëlal avion nga wàcc taxaw di xeex, di def ni Abdou Karim di def, di dem kaso ak ñëw xëy, bu ngoonee nga mën faa fanaani, bu guddee nga mën, bu subaa nga mën faa yendu ji. Waaye nekk ca àll ba di digal ay booy naa leen dem leen fee kër ministre sàngam, kër nangam. Patriote dëgg du yàq, yàq du patriote fi patriote. Loolu dégg naa kii muy wax ko, nu mu tuddati, premier ministre intérieur bi, nee na patriote dëgg du yàq. Waaye lu tax yàq ami tamit kenn waru koo këree. Ginnaaw lii boo ko këree yàq juddoo ca, loolu kenn waru koo tere. Patriote dëgg dafa war a bàyyi nit ñi, ki nga xam ne dafay xalaat ay xalaatam yoo xam ne day jume réew mi, te ku nekk da ngaa am àqi xalaat, àqi wax sa xalaat, àqi déborder lan la déborder moom lan muy kenn mu def ko moom ci waxam, ci ay jëfam. Mais bëgg sa réew nag, wax dëgg Yàlla, mu jaral la yii moom ñin ko fi gis ñu néew la. Bu dee ci Ousmane Sonko nag doon bett, ndax ni mu tuddee parti am nag, wax dëgg Yàlla, ku ko tuddee sa parti war ngaa am Pastef. Pastef moom mooy ak dogu, mooy décision, mooy volontaire. Soo ko doon firi ay baat yu bari la, luy tax jàmbaar am, luy tax nga goreel sa bopp. Damay wax ne Ousmane Sonko goreloo na, goreel na jaam yi, waaye goreloo na gor yi. Tax na ñu nekk xam ne sa réew boo bëggee mu defaru da nga jóg, doo toog kenn di la ko defaral, nga toog tëdd di nelaw wala nga toog nangam. Am réew du am caagaan duñ ko jox ay nit ñu ne ñoo ko moom. Déedéet, moomunu ko. Ñooñu nag ñoo taq ci réew mi ne duñ ko bàyyi mukk ala mukkin, ndax seen intérêt yi bopp. Seen intérêt bopp matul taux bu ndaw la ci kii bi, ñu bëgg a lor askanu lëmm boo xamante ni ñoom ñëpp mënoon na am intérêt. Hôpital bu baax da nga koy jooy, santé da nga koy jooy, te xamul na réew lii première ki ni fal première am bokk na ci nit ñi nan lekk nan naan, nan lekk nan naan. Suñ lekkee ba naan ba noppi, lan moo desaat? Nan jàng. Bu nu jàngee ba noppi, lan moo desaat? Bu nu feebaree, nan faju. Bu nu feebaree ba pare, bu nu fajoo ba noppi nag, mooy ku jël ak jàmbur nga jox ko. Ku jël ak jàmbur, daanaka néew na ñaar ñooy gis ñuy xuloo. Li tax ñuy xuloo benn la, mooy jël lu nu moomut ak kuy laaj lu mu, ku jël ak jàmbur, ku jël lu mu moomut, loo xam ne da ko moom mu jël ko, ak kuy laaj lu mu moomut. Ñoom ñaar rek la, ñoom ñaar rek la, ñoom ñaar rek la. Kiy laaj lu mu moomul, loolu waru koo laaj. Ki jël li ñëpp moom i tamit waru ko. Ku jël li ñëpp moom nag, ni ko waa ji waxe woon rek laay dellusiwaat, kuy lekk lu wërsëgu ñëpp nga bëgg koo lekk, yow waroo dox di siggi. Ñooñu nag bu ndamee ba am droit nag di jël ay nit di leen ne dañ leen di dugal ci kaso bi wala dañ leen di yàqal seeni candidat, yow doo sénégalais dëgg dëgg dëgg, doo sénégalais. Boo doon sénégalais am na yoo xam sax di nga ko jombul. Gone gu sa moroom bu xeex ba agsi fii, dikk xeex ba agsi fii, réew mu teg ko fi, nga ne da nga koy jéem a gàllankoor, da ngay jéem a yàq carrière. Yow lii boo ko defee du wallahi la sim. Ah, mbokk yi, nan taxaw fi. Ki may waxal duma ko tudd sax, duma ko tudd, duma ko tudd. Nan taxaw fi rek ñaan Yàlla. Weer wi weeru koor la, kuy dog da nga ñaanal patrimoine yi, ñaanal leen bu baax. Heure boobu weeru ñaan la, heure boobu heure ñaan la.
Weer wi ñu nekk weeru ñaan la. Waaw, Badar bi ko jullit yi di gañe, ci weeru koor lan ko gañe woon. Te lay seen njëkk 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 doon seen arme mooy ñaan. Yonent bi dafa taxaw di ñaan, di ñaan ba mbalaanam wadd. Seydina Abubakar ne ko: "Noppalal sa ñaan, Yàlla dina nangu sa ñaan." Waaye yéen i tamit ñaan leen bu baax a baax li ngeen bëgg ci réew mi ak li ngeen bëggal Ousmane Sonko, ñaan leen ko Yàlla, incha Allah Yàlla dana nangu seen ñaan. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine te booleen nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.